Kilifa yi, buñ ñu nee lii lañ leen sant, defee nañ ko noonu. Nitu fitna du def loolu. Dañuy dégg dafa fekk ñu nekk ñi njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am, ndax def na ko ñeneen ak ñeneen. Peut-être conditions yi dajewul woon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom. Te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey, duñ ci teggi suñu tànk ëllëg. Dama koy wax mu leer nañ: duñu dóor kenn, kenn du ko mës a gis, duñu xas kenn, duñu yebal kenn fenn, waaye dootuñu nangu ku yor ay gànnaayam di ñu dóor. Ma wax ko mu leer nañ. Mu des nag léegi ñaar ba ñett ci ay wax yu ñuy dégg. Ma bëgg yow askan wi laay waxal, ma leeral ko. Léeg-léeg ñu ne waaw, moom li mu wax respecté wul marabu yi, respecté wul kilifa diine yi. Su doon ñi respecté wul kilifa diine yépp ni man la ñu mel, kon de léegi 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 ñàkk respecté kilifa diine jeex ci réew mi. Waaye nag dinaa wax lenn tey mu leer. Toll nañu ci réew muy foo xam ne bu dee boo génnee taxaw ñëpp daw si, boo waxee ñëpp déglu, ay junni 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 di topp la, ànd ak yow, yaakaar ci la ngay def. Man soxlawuma intermédiaire sama diggante ak kilifa diine yi, parce que loolu moo fi am. Ku nekk day jóg taxaw ne moom mi ngi wax ci turu kilifa diine yi. Bu ma kilifa diine soxlawee, su ma woowee ma taal sa moto wuy ji ko, bu ma yónnee ndaw ma déglu ko. Man bu ma ko soxlee dinaa yónnee demander audience, bu ma ko mayee ma taal sa moto dem wax ak moom. Waaye man maay wax ci turu kilifa diine. Bis bu ne nga gis ko, nit su buggee def dara ne dajale nañ kilifa diine yépp, wax nañu ak ñoom. Bu ko defee ku ne man lii ànduma ci, ñu ne dafa waroog kilifa diine yi. Loolu man kenn duma ci dugal de. Jàpp nañ ñi fi ñu toll ci réew mi, keroog ba ñu tollee fi ñu toll, réew mi mel ni mu mel, kilifa diine yi dañoo yebal ci ñun, ñu toog déglu leen, ñu ñaan ñu li ñuy ñaan, ñu nangu ko. Jàpp naa ni diggante bi noonu la war a demee. Muy benn. Ñaareel bi, léeg-léeg bu dara amee, comme ñoom dañoo ñeme te ragal buur, communication bi mooy fexe ba ne ñoom ñëpp la ñuy boole, ñoom ñëpp benn lañu. Loolu il faut mu jeex fi. Ku amul courage, keroog bi li am Ziguinchor amee, ay nit taxaw def déclaration, ñëpp gis ko ne ñun ñoo ko attaqué parce que duñu d'accord mu ñëw fii. Nit bu ne société civile la bokk, dem ca ëllëg sa émission ne ñoom ak ñoom la, ñoom ñëpp on les renvoie dos à dos. Loolu ñàkk màndu weesuwul loolu. Ñetteel bi, léeg-léeg ñu ne ñoom ñëpp ay dañoo yor seeni milice, ñoom ñëpp dañoo yor seeni nervi. Loolu it ci ñàkk màndu la bokk. Man de am naa sécurité, waaye sama sécurité du ko ñuy yebal ne ko demal fekki ñële dóor leen. Sama sécurité pour aar ma man la, weesuwul loolu. Ñun sécurité la ñu am, ñun la ñuy àndal fu ñu dem. Bu loraange waree jógee fële dal suñu ko, ñu fexe ba fenk ko, lu foofu la yem. Kon lii ñuy essayer nërmal xelu sénégalais pour gëmloo ni ñun ñi ngi waajal, am nañu armée, yor nañu lii, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Nañuy wax dëgg te yem ci. Ku mënul wax dëgg nag, na nga maanu. Mu des nag lii nga xam ne initiative bi la, ñu ne charte la ñu bëgg a signer. May wax ni respecté naa trop ñi jël initiative bi, trop sax, ndax mois de février dañu ñëwoon sama kër, ma dalal leen, sama sëriñ Al Amin ak ñeneen ñi mu àndal yépp, maa ngi leen di nuyu. Bi ñu ñëwee, maa leen dalal, mu fekk fa Bassirou Diomaye Faye ak maître Clédor Ly. Ba ñu leen dégloo ba pare, dama leen ne tànk yi ngeen di dox yéen, ban garantie ngeen am ak ban gëdd ngeen am ci Macky Sall ba mu leer ni tey bu ngeen waxee ak moom dina leen may nopp? Muy benn. Ndax su dee ay xalif généraux ñooy wax ak moom dégluwu leen, dina ma jaaxal trop mu déglu keneen. May leen ñaareel bi, est-ce que bu dee Leer na leen ni Macky Sall moo nekkul ci dëgg. Est-ce que am ngeen sañ-sañ taxaw publiquement ne Macky Sall nekkul ci dëgg? Parce que loolu mooy ku bëgg a defar. Buñ ma ne nag non, comme président la, ñun ci biir lañ, ci ruq lañ koy wax. Déedéet, parce que opinion bi dafa soxla xam. Opinion bi dafa soxla xam. Bu ngeen waxee ak moom ci suuf mu të bañ a bàyyi, ndax di ngeen génn publiquement ne ah, waa ji de moom moo nekkul ci yoon? Muy ay laaj yu ma laajoon, aw ma ci tontu, waaye gis naa ni mu demee. Ñu nangul leen lool nag, parce que keroog le 8 mars daanaka ñoom ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoo yendu suba ba ngoon jot. Préfet di woote tout le temps: fa ngeen toll, nañu def déclaration, nañu woo xale ñu génn, ñu dellu seen kër. Boobu waaja mu ngi woon ci rollal ba bés boobu. Ñu nangul leen ko. Kon ñooñu jox nañ leen cër. Waaye la may laaj mooy diggante 8 mars ak léegi, ñoom fan la ñu nekkoon? Ndax bañ a sowee Macky Sall ba mu dem toogaat, teguñu ci 20 jours mu dem fii Diamniadio, tëkkuñu ñun ñëpp ne li fi amoon dootu fi am, dinañ gis man maay kan. Ñu ngi fi woon, dégguma wax ji bëri ci. Ba bi muy mujj déclaré barki démb ne moom mu ngi tous les pouvoirs, pas pour defar réew mi de, mais pour song ay adversaire politique am. Ci diggante bi bañ ñuy attaqué Assemblée nationale, attaqué ñu ñaari yoon Casamance, fan la ñu newoon? Parce que tam sooy def médiation, mbir mi da nga koy topp, da nga koy topp. Ñaareel bi, charte bi lan la mën a garantir loo xam ne constitution réew mi ak loi yi mënu koo régler? Parce que violence, constitution bi da koo réglementé, loi yi réglementé ko, ñu am une justice pour régler ça. Wax dëgg Yàlla, ñaata plainte la ñu déposé après des violences, justice bi faalewuñu? Ñaata plainte, ñaata la ñu dugal ci tiroir yi tëj ko, lànk ne duñ ci wax? Kooku nag su dee loolu mënuñu koo régler foofu, nga foo ne ab charte boo xam ne amul benn force exécutoire, mooy tënkul kenn, foog nga ni charte boobu mën na régler problème bi. Ñetteel bi, ñun duñu nangu kuñ tëj. En tout cas man du ma nangu ku ma tëj, parce que signature dafa diis. Soo signé ba pare, ki yor nguur gi moom lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara. Mais yow bis boo yëngatoo ñu ne yaa signé woon. Bu daloon sa kaw sax nga yëngatu ñu ne yaa signé woon charte bi. Bu ñu wëlbatee élection yi nga jóg ne du fi amee, ñu ne yaa signé woon. Loolu mooy danger bi nekk ci signature yooyu. Su dee ki lay signaloo amul benn jumtukaay, benn kilifteef pour ñaar ñi muy signaloo mu mun leen tënk ci loolu ñu signé. Loolu mooy danger signature bi. Ñetteel bi, nee nañu charte la ñu bëgg, mais charte am na ba pare. Nañu waxaat wax ji. Bu leen fàtte ni woote nañ fi ñaari yoon dialogue national. Ana dialogue national boobu? Keroog mois de mars ba ñuy waxtaan ak kilifa yi, sëñ Bass Porokhane, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, ñëw ñu waxtaan. Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wër, yónni ko. Bi mu ñëwee ñu waxtaan, dañoo déggoo, ñu ne ko lépp dinañ ko teg ci suuf, ndigal la. Mu ne sëriñ bi dafa ne lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko tënk ci kayit jox ma, moom moo koy yéet Macky, waaye daf leen ñaan ngeen teg ci suuf. Ñu teg ci suuf, daal di bind suñu mémorandum jox ko. Mémorandum boobu yéen na ko Macky. Waaw, 9 weer romb na, fan la mémorandum bi toll? Parce que ci lañ ko ne woon ña boom xale yi, il faut ñu jàpp leen, def enquête, jàpp leen, juger leen, tëj leen. Ci lañ ko ne woon ñi ci gaañu ak ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, il faut nga indemniser leen. Nun de dajale nañ li ñu mënoon yépp, ay millions joxe. Sëñ Muntaxa yëkkati na 50 millions joxe. Ana lu Macky Sall joxe? Ndàmpaay kan lañ ko jox ci xale yi?
Parce que yëfu soxor ak fayantu rek moom loolu la xam. Waa do kayit googu ñu ko joxoon ne ko ñetteelu mandat dafa war a jël engagement public ne loolu dootu ko fi tudd. Defe naa 10 poñ moo ci newoon. Loolu charte la. Fan la toll? Ñun signé nañ ko ba pare dem def suñu déclaration de Bignona M2D, bind suñu charte bopp, jël engagement à la non violence, ba pare woo leen ñoom pour ñu jël même engagement bi. Boobu ba léegi attaque, dóore, saaga, loolu lañ ci jël, loolu lañ ci récolté. Lii mooy dëgg bi, nañ ko wax. Ñetteel bi mooy toujours ni ma ko waxee, ñun jàpp nañ ni fi mu toll nii la mën a régler problème mu violence mooy réew mi dafa am ay loi, am justice, am administration. Ñiy def xam nañ leen, na ñooñu ñëpp def seen liggéey, violence jeex fi. Lu ko mooy nag, ku nekk dina jël matuwaayam ba saa suñ la songee nga mën a aar sa bopp, te loolu Yàllaa ko njëkk a santaane.